Talla Gadiaga, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yaay meeru Malika, di commune bu nekk fii ci région bu Dakar, ci département Pikine. Bëgg nañu waxtaan ak yow ay ponk yu am solo yu soxal dundinu askan wa foofa, waaye des seetlu ay faat doomi aadama yu xaw a siiw foofu fan yi. Ñaar yu ci gën a siiw mooy jigéen jooj ñu ni borom këram ko lor ak xale bu góor biñ ne daa demoon géej, ñu jël bakkanam itam. Ba tax dimanche am na askan wa ñenn ñu wàcc ca mbedd ma doon ñaxtu loola, ba sax xaw la caa xusiwaale ne am nga cër ci ñàkkub kaaraange ca tund wa. Noo ko gisee la fa xew foofu yëpp?
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu Sénégal yëpp, rawatina ak waa Malika nga xam ne fan laa soqeekoo ñëw fii. Di sant tamit ñi nga xam ni fexe nañu ba émission bi am. Di dugg rapidement ci li nga wax rek ni effectivement am na bakken, ñaari bakken yoo xam ni faat nañ leen Malika ci diggante bu gàtt, mu ni tiis wu rëy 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 bu metti waa Malika. Damay ñëwaat gannaaw ba ma demee ci kër ñooñu nga xam ni faat nañ leen, jaale leen. Abdou Razak suñu doom la, papam suñu wëllëre oustaz Kane, dem nañ ba kër ga jaal ko. Ndaw suñu faat tamit dem nañ ba ca kër yaayam bokk ak moom tiis bi. Malika yépp a ko tiislu nag. Moo tax bi xale yi ne dañuy def marche, dama leen ni lii de moom c'est un droit constitutionnel, am ngeen droit def ko. Def nañ ko ci anam boo xam ne nag xusi boobu ñu wax ni xusi nañ ma ci taw, mu xam naa ne xusi boobu moom xóotul, ndaxte man demuma woon ca marche ba. Dama amoon liggéey boo xam ne maa ngi ko doon def sama bureau. 9 heures fekk na ma sama bureau bi, am ku ma woo ne ma ñu ngi marche, doo wàcc? Ma wàcc ci sama bureau, taxaw ci tali bi. Ay la yéwén, ay journaliste ñoo ma fekk ma taxaw, ni ma: "Monsieur le maire." Dañ ko ni sax kii mooy monsieur le maire. Ñu ne ma: "Monsieur le maire, lan mooy sa appréciation ci lii?" Ma ni: "Mais amuma ci benn appréciation lu dul musiba bu am ñu koy ñaawlu, te niñ koy ñaawloo jaar na yoon. Awma lu ma ciy wax lu dul ñu changer comportement ba lii bañ a tee am." Benn xale daal di jógee fële nii wax journaliste nii: "Lii bokkul ci suñu protocole, lii bokkul ci suñu protocole, amuñu leen droit interviewer kenn." Et je suis remonté dans mon bureau. Kon man gisuma benn xusi, gisuma benn musiba.
Est-ce que wàllu kaaraange gi ci commune bu Malika bi nga jiite dafa manqué ci wàllu na mu waroon demee?
Est-ce que dañ koy natt ci Malika rek? Est-ce que duñ ko natt ci Sénégal yëpp? Kaaraange moom matul fenn, 100% sécurité amul fenn, mais war nañoo taxaw seetlu lan moo tax yi di am ak ñan ñoo koy def. Du ma jóg ci mettitlu ñi faatu. Kaaraange dafa am ñoo xam ne ñoo ko war a def principalement. Ñun ñu jàpp ci niñ ci jàppe moo di leeral yoon yi, waxtaan ak délégué de quartier yi, waxtaan ak bàjjenu gox yi, ni leen léeg-léeg su ngeen gisee lu leen jaaxal, mais wane leen ko. Mais bu ñu continuer lu nu gis rek nëpp ko, day jékki-jékki musiba am, ñu siiwal ko, fekk bu ñu demoon ca racine ba, ca dàtt ba, faj ko, lii du am.
Mais yéen bokk na ci li indi ñàkkum kaaraange. Wàllum ñàkk lampe mbedd. Yaa ngi koy wax sànq sax, wàllu leeral gi. Est-ce que foofu lampe mbedd yi doy na ba nga xam te ne askan wa daañu seen xel dina dal?
Voilà, xam nga lampe en général dafay contribuer ci sécurité, mais lampe du sécurité. Mais li ma wóor ba wóor moo Yàlla dogal na 50 000 lampadaires solaires yi nga xam ne état bi joxe na ko Sénégal, 300 implanté nañ ko Malika, ba li may jot ci ay félicitations. D'ailleurs maa ngi ànd ak ki nga xam ne sax mooy président commission urbanisme habitat, moo jëloon yëf yi en main ba fii mu nekk. Dañu defee ni sax mooy maire bi, tellement dañ koy féliciter ji am Malika. Dafa leer naññ, te surtout dañ ko def nag, nit ñee ma koy wax, au bord de la décharge, fi nga xam ni musiba yi léeg-léeg fa lay jógee.
Mbëbës.
Mbëbëse. Donc du problème mu lampadaire. D'ailleurs seen référendum biñ ma jox, seen mémorandum biñ ma jox, Dañ ci wax ni vraiment il y a un effort, mais à poursuivre. Mais partout à Sénégal, il y a des efforts à poursuivre. Mais dama ne on peut pas se focaliser sur l'éclairage. C'est pas complet, mais c'est satisfaisant.
Mbëbës googu, bala ñoo sax junju njeexital yi mu am ci dundu askan wi ci wàllu wér-gu-yaram ak ñoom seen kaarange gi, ni nga ko xawee junju léegi. Mbëbës problème la ci ña fay làqu di def naka sudul noonu, te ci sa biir commune, sa territoire la nekk.
Voilà, Mbeubeuss problème bu mag la, mais dañ ko wax problème, problème, problème ba dootul problème. Lan mooy problème léegi? Pourquoi on ne trouve pas de solution à ce problème? Loolu mooy problème bi léegi. Mbeubeuss am na fa 50 ans. 2011, l'État avait décidé fermer ko. À ma grande surprise, jékki-jékki duñ ko fermer. Mais
Du benn yoon, du ñaari yoon. Ñu ni dañ koy tëj.
Dañ koy tëj. Te je ne sais pas nag lu tax duñ ko tëj. Il paraît que sax la Banque mondiale defoon na ko une conditionnalité pour tali bi jaar fa. Mais il y a des choses qui dépassent la petite commune. C'est des milliers de tonnes de déchets qui jonchent les communes de Keur Massar et Malika depuis 50 ans. Beaucoup de nuisances, d'accord, mais qui doit apporter des solutions à ce problème? Waaw, kan moo war a indi saafara ci jàngoro yooyu?
Mais état bi, est-ce que jéem ngeen a rapproché wu ak état bi, laaj leen lan moo waral ba mbir yi sottiwul? Chaque fois bu nee dañ koy tëj, duñ ko tëj, mbir yi di wéy ba léegi.
Voilà, waxuma nag ni état bi moo ma ni, mais ci samay gëstu yu baree bari, déchet, mbalit, c'est devenu une matière première. Dañuy seet naka la ñu mën a reconvertir la ci mbalit bi ba mu war a nekk léegi source de revenu. D'ailleurs, des Américains passent, ay Scandinaves passent, des Italiens passent pour négocier naka la ñu mën a jariñoo mbalit bi. Effectivement, mun nañ ko jariñoo. Man, 2010, dem naa benn dëkk bu nekk Italie bu ñuy wax Peccioli. Non, la décharge, c'est comme mon salon. Et on produit, dañuy produire courant ba koy jaay ci dëkk yi dendeek ñoom. Est-ce que mënuñoo jëm foofa? Donc mbalit bi, sur le plan sanitaire, sur le plan sécuritaire, musiba la. Mais ces musiba là, on peut les transformer.
Est-ce que poste de santé yeeg dispensaires yi nekk ca Malika, xam ngeen ci dara ci ne la mbalit may jur ci wér-gu-yaramu askan wi feeñ na ci yooye bërëbu fajukaay?
Oui, seen statistique day wane ni ku la gën a jigéen mbalit mi moo la ëpp feebaru yaram, les maladies cutanées. Léeg-léeg sax ndox bi ñuy naan, ndox la boo xam ne mbalit bi daf ko polluer ba nga xam ne, alhamdulilahi rabbil alamin, am na ay poches yoo xam ne sax ñu ngi naan ba léegi ci nappe bi. C'est catastrophique.
Loolu garaaw na.
Lool lool. Mais nag quartier bi nga xam ne moo sës ci mbalit bi, ñu koy wax quartier Jàmmalaay, amoon nañu benn projet ak waa benn structure. Ma ne leen si avant ngeen di étudier, dañ doon war a def étude ci mbalit bi. Man leen bala ngeen di étudier mbalit bi, il faut ngeen en contrepartie ngeen def fii dara ci quartier Jàmmalaay. Ñun lan la ñuy def? Man leen da ngeen ñu indil ndox. Dañu indi assez de PVC, gas assez de tranchées ba nga xam ni dafa des, ñu may ko beneen quartier. Mais on est rattrapé par le développement. Ñaari sareet, camion boo gis guddi, Malika la jëm wala Kër Massar. Donc l'urbanisation moo ñu rattrapé. Il faut donc tout le temps faire des efforts pour mettre de l'eau, te ci la ñu nekk. Boo demee fi mu nekk, le site de pèlerinage de Ngédiéga am na ndox, les quartiers périphériques am nañu ndox, mais nag du doy, du doy. C'est un effort continu. Ñu ngi continuer nag di jéem a def, mais xam naa ni bu ma la waxee ni lépp sotti na, sotteegul.
Saw liggéey nag en tant que maire de Malika, am na lu bëri lu ci nit ñi seetlu ci ne daal na waroon ni defee. Lu ci mel ni littoral bi di filao yi nga xam ni moo Dend ak VDN 3 beeg jàkkaarloo géej gi. Dog-dogee pàkk yi foofu di ko joxe ba sax am na tere gu ci am jóge ci kilifa yi gën a kawe. Loolu moom, lu tax nga def ko bu dee am na, ak li ko kilifa yi aaye, noo ko gisee?
Bala maa mën a tontu ci question bi nag, da nga koy gën a préciser. Nga ni littoral bi dafa am ay bande de filao, dañ ko dog-dogee. Lañ fa dog-dogee mu officiel, c'est un lotissement administratif. Te loolu li ko tax a jóg, état bi la bi muy tàllal tali bi ñuy wax VDN 3 mu jaar Malika, yàqal na waa Malika yoo xam ne dañoo amoon seeni terrain, jënd ko, war koo tabax. Yàqal tamit Cambérène fii, gis ngeen fi tali bi war a jaar, ñu tudde ko VDN 2, ñu yàqal leen fa. Bërki démb benn altine, matagul sax weer wala 2 weer, président de la République lancé na projet BRT, mooy ñoo xam ne dañ leen a yëkkatee Grand Médine, dañ leen di faye Malika. Ñoo tax lotissement boobu am.
Recasement bi, site de recasement pour ñoom.
Waaw, site de recasement pour ñoom, waaw. Li ci des, bande de filao bi la ko taxoon a jóg remplir na ko, moo di Seydina Limaamu Laahi alayhi salaam ba mu ñuy sanc Malika en 1904, ay population ñoo jóge de l'intérieur du Sénégal di wuy si, di ko wuy si. Bu ñu ñëwee nag, boo jaamoo Yàlla ba pare, da nga war a dund. Ñu am ay dépression interdunaire yoo xam ne fa la ñuy def maraîchage, mais fa ñu dëkk ci booru géej ak xóot yooyu nga xam ne fa la ñuy bayee, toujours suuf si daf koy sëkk à cause des alizés des vents. Tubaab yi nii mun nañ leen koo saafaraal. Ah, bisimilah, saafara leen ko. Ñu jëmbat fa ay filao pour arrêter l'avancée des dunes, daal di protéger les dépressions dunaires pour nit ñi man faa bay. Kon filao boobu am na njariñ parce que arrêté na la reptation des dunes. Ah, te mi ngi fexe te may nañu ñu mën a bay. Boobu projet moom mun nañ wax ni jeex na, amatul dune buy avancé foofu. Borom tool yi ñi nga xam ni damay jël exemple toujours sama benn kilifa boo xam ne nee naa leen am na 94 at, mais sonjaanul toolam, da ko donn ci ay waajuram, da ko donn ci ay waajuram. Du moom dong, sur tout le littoral, depuis Tivaouane Peulh, Niaga, Niakoulrab ba Lompoul, noonu la disposition yi mele, ñu fay bay. Au niveau de Malika nag, wax ngeen léegi la décharge de Mbeubeuss, musiba muy def yemul ci musiba sanitaire rek, ay musiba économique la créé. Ñi doon bay foofu xam ne boo leen musaan wax kaay dem Dakar ñu wutal la liggéey, ñu ne soxlawuñu ku bëgg a dem, ku dem Dakar rek da ngaa bëgg a yàqu. Tool yi mën nañoo yor tabax boo fa gis mu baax, tool yi ñoo ko def. Maraîchage mi ngi jóge ci marais, ay dex la woon yoo xam ne ci lañu bay di ci subvenir. Ñu dem ba la nappe phréatique est polluée par des métaux lourds yu garaaw, ay bore, ay chlore, lu nekk ci. Boo demee foofu, ay bande de ay lignée de cocotiers nga daan gis, les cocotiers meurent sur pied. Nit ñi dem ba nga xam ne nag kalaa dee wequ nga ni man fi ma doon bay mënatuma cee bay, naa ko lotir.
Yow, depuis 2002 yaa nekk maire Malika. Depuis 17 ans, 17 at, mu bëri lool. Élection locale yi di ñëw.
Trois mandats kay.
Ñetti mandat bii di ñëw. Ndax da ngay dem noppaliku ji wala da ngay yootuwaat beneen mandat encore?
Gis nga, man yooyu duma ci dugg. Premièrement, sonn état d'esprit la, mais su ma bëggoon ba bëgg ba bëgg sax, waa Malika ma ne du fi daal, soxlaatuma. Mais waa Malika su fekkee dañ ma ni: "Monsieur le maire, problème sàngam, il faut ñu continuer di ko xeex", mais damay dem.
Boo leen toppee de kon doo mës a bàyyi. Bu fekkee loolu doo mës a bàyyi, ndax chaque fois rek am na problème yoo war a lijjanti.
Ah, fépp la de, waaye nag di nga bàyyi ci nit wala nga bàyyi ci naa, parce que nit ñi tamit mun nañoo dem ba ni li maire bi man, suñu doom bi man na ko, te suñ ko defee ci élection yi di ñëw du ma présenté wu. Mais suñ ma nee: "Monsieur le maire nag, Demaatal. Mais lan moo may teree demaat?
Démocratie moo soxla léeg ak coppite ku noyyi ci yorin yi, puus keneen toog.
Xam nga démocratie mooy lan? Mooy li ëpp li ñu d'accord. Te suñu limité woon ni mandat bi ñaar la, dama jomb di wax bu gànna. Mais dem leen seet texte bi. Bu fekkee ni tamit dañ koo nar a limité, nañu gaaw def ko. Mais man, en dernière analyse, ce n'est pas ma personne qui compte. Li compte mooy waa Malika. Suñu toogoon ni maire bàyyil, duñ ko wax ñaari yoon, ndaxte man tamit soldaaru Malika laay doon. Man soldaaru Malika laa, parce que maa ngi défendre loo xam ni ànd ci ak ñoom. Suñ ko àndul woon defar, ñu jël suñu alal.
Ak bu Macky Sall xëy na, ndax yaa ngeen di jëflante fan yi?
Xam nga, jëflante nag fépp la am. Maa ngi jëflante tey ak yéen. Jëflante moom fépp la am. Boo approfondir sa question ma seet, mais jëflante moom tey jii sax maa ngi jëflante ak El Hadji Ndiogou Diène ak yow.
Léegi dañuy des ci dundinu waa Malika ak dëkk ba, voirie yi ci biir dëkk ba, maanaam tali yi nga xam ni war na jaar ci mbedd yëpp te dooni chantier. Am na ñu ni seetlu nañ ci ak yéex yéex, loolu lu ko tax a sooxe?
Yéex na lool, yéex na lool, mi ngi jur sax fitna. Waaye benn maire yi mënul defar benn kilomètre tali. Xam naa ne dañuy dem jooy ko fan ko war a jooy, mais que muy état bi, muy commune bi, muy ñëpp xam na ni yeex na. Lu ko tax yeex nag moom, dañ koy gëstu ci pour xam ko. Xale yi sax damaa defoon ni ci loolu bokk na ci seen marche, mais principalement insécurité bi la ñuy wax. Mais xam naa ni tali yi moom yeex na lool, mais yeexul Malika rek. Li ko commencé Kër Massar.
Seen digg Kër Massar foofu moom moo yées sax faf.
Voilà, moo yées. Je ne sais pas, mënuma ko comparer ak ñeneen parce que ñeneen xamul lu mu doon. Fo xam naa ni Malika am na lu leen loo xam ne moo ko gën a yeexal, moo di boo wàccee fi ñuy wax daara yi, dafay am benn tool bu mag, li may doon wax ci dépression maraîchère yi rek, fu ñuy wax sàq ma. Xam ngeen am sàq mooy lan? Mooy le grenier, mooy fi nit ñi daan dundee. C'est un bas-fond. Bi ñu ëgsee foofu, ñu ni il faut ñu am exutoire foo xam ne ndox bi bu ñëwee fa lay dem. Mais ndox fu muy dem, d'accord naa mu dem fa, mais xanaa di nga def étude d'impact, di nga xool lan moo nekkoon foofu. Ay tool la yoo xam ne ñun ci lañ ñu ngéntee, ci lañ fa doon bay. Mais mënoo ñëw nag sotti ndox foo xam ni dañ ko doon jariñoo. Ma ni leen nag, bu leen neexee na ngeen ko fi sotti, mais waxtaanee ak waa tool yi ba dàmp leen loo xam dina ko jar. Peut-être ci études yooyu la ñu nekk.
Jërëjëf Talla Gadiaga, maire Malika. Jërëjëf El Hadj Ndiogou Diène, jaajëf. Mbokk.